Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi
54 action.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe bi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Bachir, suñu boroom yàggal ko fi ba li mu naa liggéey lislaam bi yëpp, rawatina yooni murit bi, suñu boroom defal ko ko te mu ànd ko ak taalibe yi. Waaye noonu rek lañ koy ñaanalee xalifa Daaru Xuddoos di Sëriñ Ahmadou Mokhtar, moom tamit Yàlla yàggal ko fi lool ak mboolem kilifa diine yëpp. Tey nag ñu amal daje bu mag, daje bu màgg, fas yéene fee fàttali ki nga xamante ne mooy jàmbaar ja di Sëriñ Abdou Fatah Mbacké, mu bàyyi ko fa woon fi bis ni tey ci weeru tubaab, yemoo woon ak le 29 6e mois 2021. Tey nag ñu amal fi daje bu mag. Poñ yi ñu ngi ko tënk ci poñ yu gàtt, waaye tamit yu am njariñ, ndax dina fas nañoo yéene tijji jotaay bi ak Sëriñ Ndam Fall. Ñaareel ba it fas yéene nañoo amal waxtaan bu am solo di ci ànd ak Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan. Waaye tamit dinañu dugal kàddu yëgle yi, ñu war ci ànd ak Soxna May Ndiaye. Waaye tamit dinañu tëj jotaay bi ak Sëriñ Cheikh Diom Ndam. Kon rek dañuy daal di ubbi jotaay bi rek ak Sëriñ Ndam Fall, mu tijji jotaay bi, ñu fas bu ko defee ñu fas yéenee dugg ci liggéey bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Ahmadou Mbacké. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, kenn ku nekk ci yéen, siyaare ba gën a màgg, di balu àq ñëpp, di baal ñëpp àq, tey ñaan sun borom boole nu jéggal. Nu xam ne nag tey, comme ni nu ko baaxoo defee talaata bu nekk, nu teew fii ci liggéeyu Cheikh Ahmadou Mbacké bi nga xam ne ci la nu yaakaar sunu ëllëg. Tey jii mu yemook bis bi nga xam ne sunu jàmbaar ja Cheikh Abdoul Fatah, tey jii bis bi dafa tombe ak bis bi nga xam ne ca la wuy ji woon boroomam, dëkkaale ji ak boroomam. Kon dafa mel ne tey bis la boo xam ne dana doon wenn xeer wu jam yaari picc wala yat wala lu ko ëpp, ndax Cheikh Abdoul Fatah su fekkoonte ne bis bi tasewut ak talaata itam, dana nu fi daje fàttaliku ko, ndax jëfam ci lislaam, jëfam ci yoonu murit, jëfam ci kër Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma gi, histoire du ko fàtte mukk. Ala kulli haal, ku ne xam na ne bu nu nekkee nii tey sol sun tenue yu rafet yi di daje, mag ñi, gone yi, jigéen ñi, ñëpp àndandoo, xam nañ ne liggéey na ci liggéey bu rëy rëy, mooy wilaaya. Ndax bi ko Cheikh Mouhamed di taxawal, Cheikh Abdoul Fatah la woo ne ko xoolal nu mu gën a baaxee nga defe ko ni. Loolee ca la nekk ak nun, bëtam teggikuwu ci ba keroog bi nga xam ne ci la dëkkaaleeg boromam, muy liggéey bu Cheikh Ahmadou Mbacké bii nga xam ne dafa teeloon na dégg waajuram, xam li mu batale mooy lan, moo taxoon mu teg mu def ci yitteem guddi ak bëccëg, ci la nekkoon ba keroog bi nga xam ne mooy bis bii tey nu fi dajale. Sëriñ Mohamed daf ko joxoon cër bu baax a baax. Am na benn bis fii ci biir kër gi mu ñëw siyaare si Sëriñ Mohamed. Ba mu koy wan ginnaaw, Sëriñ Mohamed dafa ànd ak àll. Wax nañ ne yëkkati na ab yére jox ko nit, ne ko dabal ma fataame, xam naa su ma ko dabee mu ëpp ci moom, waaye dabal ma ko jox ne ko addiyee Sëriñ Cheikh Mbacké. Waaw, kooka mooy Cheikh Abdoul Fatah, yàlla na ko Yàlla fayal. Kon Sëriñ Ahmadou, nu di la xamal ne yëf yi tàmbale woon nañ ko ca suba. Bi nu xëyee, daje nañ fii ci jàkka ji ci biir, wàcce fi ay kaamil, jàng fi alxuraan ak xeeti ñaan yu bare bari. Def nañ ko ci suba gi ba daanaka biñ fiy jógee booba une heure weesu na. Bi ñuy ñaan booba une heure jot na. Ñu bëggoon koo gontoo ñëw nag ñu waxtaanal ñu ci sëriñ bi ak mboolem rek lépp loo xam lu baax rek, comme ni ma ko baaxee waxoon nag, sunu sang ba moom, xam nga ndëpp moom boo tuddul rabu borom rek ñaare jël ba du kafin. Noonu daal sunu rab xam nga ko. Bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin Wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. Noo ngi ciy jiital nag kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sun borom dolli ko gàttandu ba li mu yéenee liggéey sun borom def ci lu kawe njot. Di ziar bu baax jawriñam di ko nekkal Daarul Xuddoos, di Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nekk ci bopp njabootu ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, di jëwriñu kër gi Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, di nuyu Sëriñ Abdourahman Gaynde Fatma, di siyaar mbooleem ahfaat Cheikhul Xaddim yépp. Noo ngi leen di ñaanal yërmande yi sunu boroom aku njëggalam, barkeb Sëriñ Tuuba. Di ziyaare waa dëkk bi ñépp, di jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu, muy kàddug fàttalente rek, kàddug laayante biir, kàddug soññente. Sunu daje ci daje yu mel nii di daje yu am solo, bokk ci liy dundal liggéey bi, bokk itam ci tëralin wi. Tey itam di bis boo xamante ni bis la bu am taarix ci sunu nekkin. Tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naas, muy ay bis yoo xamante ni day wëndeelu rek, bis yu am solo ndax yi ci xew. Tey nag dëppoo ak bis bi nga xamante ne ni Cheikh Abdul Fattah ci la tekke woon ak laxasaayam dellu ci yërmande yi suñ borom. Ñu koy ñaanal ci darajey Cheikhul Xaddim, barkeb gaaya mu wuutu woon, sun borom dolli yërmandeem foofu ca barsàqul Muhammadiya ak mboolem ñam fa nekkal ñëpp, ci ay waajur ak i mag ak i rak ki taalibe ñëpp. Yal na leen sun borom defal yërmande akuk njëggal. Mu doon itam taxawaay yu am solo yoo xamante ne ni daf noo war suñ diggante ak ñoom. Muy mag ñi dañ leen a ameel bor. Bor bi mooy sunu wéetee war nañ leen di ñaanal, sunu wettalikoo war nañ leen di waxtaane, ndax dañoo jouer rôle yu am solo ci sunu dund. Nit bu la defee noo wër woon a mel, may la loo xamante ne ni boo ko doon wuuti, bu dee yow dong da nga sonn door koo am, wala doo ko amee na nga ko bëggee, koo ko ameel nga ko bor. Te li ñu doon ci sunu dund, suñ ko génnee la cay des du am solo. Moo tax jataay yi di jataay yi fàttaliku, jataay yu am solo. Tey nag ñu bëgg a waxtaane lenn ci seenug dund. Bu ma nee lenn ci seenug dund, mooy ñi mu wuutu woon ci barab bi ak moom mi leen wuutu woon. Alayhi salaam wa rahmatullah. Moom daam ñu mu wuutu woon, muy Sëriñ Mohammed, waaye jataayub Sëriñ Cheikh la tooge woon. Dëkk bi itam bokk ci njono yi Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waxtaan wi itam liñ ci jublu mooy bëgg nun nu am ay royukaay te am jomi roy leen. Ñi ñuy waxtaane, képp koo ci roy 24 heures, da nga yëg bu baax a baax ni yaa ngi dox. Ñi nga àndalit dañ yëg ni yaa ngi ca yoon wa, ndax ñoom fa leen sun borom joxoñoon rek, foofa lañ tegoon seen tànk.
Te mooy wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu. Ñooñi nga xamante ne ni ñoom la wuutu woon ci barab bi, dañuy nit ñoo xamante ne ni histoire bàyyil na leen paas. Taxawaay yu am solo lañu taxaw, ba tax na ku leen wuutu faw rek nga dox doxin wu wér, taarix door la bind. Moom nag fa tabaarakallah marqué na ak dundam, ndax Cheikh Moustapha mi nga xamante ni nii moo sañ ci dëkk bi, sëñ Balla Bousso daf ko wax ni ko daa ñëw sax, sëñ Balla ñëw ci moom, mu ni ko: "Balla, ana nit ñi?" Sëñ Balla ni ko: "Nit ñi day ñu ngi ci bitti rekk di la jay." Sëñ Balla da doon jarbaatub sëñ bi, moo tax mu koy kale noonu, daal ni ko: "Nit ñaa ngi ci bitti di la jay." Sëñ Modou ni ko: "Mbaadu dañ may tëkkale ak sëñ bi?" Sëñ Balla ni ko: "Kooku dey du kenn ci yéen. Buñ leen defoon yéen ñëpp benn birig, teg leen ci balance, teg ko ci balance, mu wat leen." Sëñ Modou ni ko: "Man dey su ma nangulee sama taalibe te mu wóor ma ni yéesuma ci taalibe yi, dana ma doy sëkk." Sëñ Balla ni ko: "Moom day bu jàllee, ñi ci des ak si wuñ la ci wax." Loolu am na lu muy wane. Sëñ Modou it daan wax ni: "Bu leen ma natt ci sëriñ bi, waaye dee leen ma xool ci ñi ma fi nekkal ba ba may dem. Waaye bu leen ma natt ci moom, dee leen ma xool rek ci ñi ma fi nekkal ba ba may dem." Moo tax ba mu demee, sëriñ Moussa Ka di wax ni: "Làmb ja tas na, mbër ma dem jinaani, suur bëre yaa ngi bàkku fi samaani." Taxawaay bu am solo la taxawoon. Gannaawam sëriñ Cheikh wuutu ko, mat sëkk li mu doon, fees dell place bi mu toogee. Mos nañ ci wax ak sëñ Sall ambassadeur, doon ko jàmbat booba naa ko sëñ Modou ni ko nit ñi umpale ñàkk gee waxtaane. Mun ma: "Sëñ Moussa jàmbaar da ko donn, moo tax bu la jàmbaar donnee doo feeñ." Loolu la wax ni sëñ Modou jàmbaar da ko donn, bu la jàmbaar donnee doo feeñ. Loolu mooy wane matuk sëriñ Cheikh ci ay taxawaayam ci 1946, ndax 45 la sëñ Modou dem. At mi sëñ Modou demee, sëñ Cheikh ñëwu ci Taïf, ca déwén sa la ñëw. Sëñ Bay Fallou da ko fee fekk si. Bi mu ko siyaaree ba génn, ci bal gàndu bunt bi la jàpp la ñaari loxo yi, aj ñaari loxo yi, benn bu ci ne mu tëye ci bantu jànn ca kaw, nee ni: "Saatu, saatu, saatu, saatu." Mag ñi yor saatu génne, mu ne: "Nañ wat bopp bi te wat sikkim bi." Bopp bu ni sa lépp ak bi jaaw, sikkim bu ni lëyi, nu la sab sëriñ di ñëwee ba di la liggéeyloo? Ndax sëñ bay day mag daan ni ba àdduna sosoo ba léegi ku mos a fakkastalu ni seex, seex a ngi door a ñëw. Te mat nañ tegtal ñoom ci kiñ dajeel, rawatina mag ñoo ñi nga xamante ne ni fekk nañ fi sëñ Tuba, daw jéego yu am solo ci Seex Muhammadul Moustapha, fekk fi sëñ Cheikh. Te moom daana def boo ko fekkee ci kaw njoogaan ne ko sëñ Cheikh nee na, mun la taxawal, nga taxaw, mun la kooku ab nuyoom kenn du ko dégg di toog ci kaw. Waseet njoowaan gi lay def toog ci suuf.
Ni la subhanallah lu mu wax, nga rëdd ci suuf ni sëñ Cheikh nee na, mu tibb rëdd wi Cheikh ni subhanallah ak lan. Foofu la tolloon te sëñ bay dub jaahil, xamoon na kim taseel kan la. Kooki Cheikh Mouhamadul Moustapha yónni na ko fii Côte d'Ivoire, muy dajale ji lu jëm ci jumaay Tuubaa ji, mu boole kook mbooloo ñu ànd ak moom. Baye Cheikh Fall xattaa baa nga ci woon, moom la sëñ bi waxoon ni ko nga gunge ko ak Baye sa dex si la. Bañ demee ba ñëw, Baye Cheikh Fall xattaa ba la sëñ Modou woo ni ko kaay nettali ma seen yoon wi nu mu demee ak nu ngeen def ak seen waa ji. Baye Cheikh Fall ni ko sunu waa ji ku dul moom moo la gën. Sëñ Modou ni ko ah Cheikh Fall li nga wax rëy na di. Mu ni ko ah li ma wax de lu ma xam la, sunu waa ji nu àndaloon ku dul moom moo la gën. Ni ko yow de xam nga ni fekk naa fi sëñ Tuubaa, nekk na ma ak moom. Mu ni ko waaw. Mu ni ko te ma ak yow tàggooguñ. Mu ni ko waaw. Mu ni ko kii nu àndaloon ku dul moom moo la gën. Mu ni ko sëñ Tuubaa toog naa ay yoon mu joxoñ nit ni ko abal ma sama kër. Mu ni ko waaw. Mu ni ko yow miit léeg-léeg nga bangam. Mu ni ko waaw. Mu ni ko kii nag kenn mënta xàmme meram ak mbégteem. Loolu dimension bu kawe kawe la. Ñu am waajur wu sell wu ñuy wooye Soxna Loo Jóob, moom it doon jigéen ju amul taxawaay, jigéen ju jàmbaare, ju bëgg lu baax te mën a fàggu, bokk ci askan yu baax yoo xamante ne ni ngor lañ leen xamee ak diine ca démb. Sëñ Tuubaa ñëw ñu takk seenug laxasaay ba am ngërëmam. Loola lu ca bàyyi ko sun borom mën na caa def barke. Lu ca bàyyi ko sun borom mën na caa def barke. Te mag ñi noonu lañ daan fàggoo lu baax. Daa am góor gu ñuy wax sëñ Alsaan Ndiir, Ndakaaru la nekkoon, doon ab commerçant bu teel a am xaalis, waaye dafa yeex a am njaboot. Mu ñëw ci sëñ Tuubaa indi addiyam ba pare ni ko dama bëgg nga ñaanal ma ma am doom ju baax. Sëñ bi ni ko boo nangoo daan la teg ca yoon wa. Ni ko da ngay fàggu alal ju lew, soo gisee jigéen ja nga bëgg ngeen waxtaan ba dëppoo ci, nga waxtaan ak ki bokkam bañ nangu la ko may, nga fob alal ja def ca. Sun borom mi mayee doom, bu ca jaaralee doom, Yàlla mën naa dogal mu baax. Mu ni ko su ma amee doom dana baax. Sëñ bi ni ko mayewuma doom, Yàlla mi mayee doom laax, bu ca dogalee doom, doom ja mën naa baax. Mag ñi foofu yi lañ tegoon seen tànk. Waajur wu jigéen wi nag di Soxna Loo Jóob, ñaanuk sëñ Tuubaa ngi ci, faggu teefuk sëñ Tuubaa ngi ci. Ndax soxna Aminta ñaan mi nga xamante ne ni mooy waajuram, ñëw na bis ci sëñ Tuubaa ànd ak maam soxna moom yi, fekk mu soxla woon sëñ bi ndax yeneen yitte. Sëñ bi laaj ko koo àndal, mu ni ko soxna Loo mi ma taawloog sëñ Mor da la àndal, Aminta Loo. Mu ni ko bismillah, ma jege si. Mu jege si, sëñ bi tiimale loxoom ca bopp ba ñaan, ni ko fàggul nañ la ci barke, boo fa toogee te muñ, sun borom dana la fekk ak ndimbalam. Loolu doy na sëkk tàgguteef. Sëñ Mor it nee na mos naa wax sëñ bi ni ko Modou Moustapha mii de dama am ci moom yéene bëgg ko taxaw, te sun askan wi fan wu gudd da cee yombut ak wërsëg. Sëñ bi ni ko daan la ko fàggul, daan leen fàggul ci wërsëg lu yàq xaj. Loolu nag boo gisee sëñ Mbàkke ni mu dunde, nga xam ni wërsëgam moom nu ne nit jariñoo na ko ci. Kon ñaan ñaan gu nangu la. Maam soxna moom it ci biir kër sëñ bi la yaroo, ndax seen bàjjan bu fa newoon bokk ci waa barsàq yi. Kon ci biir xadara bi ci lañ ko yare, ci lañ ko tàggatee. Yàlla dogal itam mu dem Nayde, fa la sëñ Mohammed feeñe jamono ci 1934. Sëñ Fata foofa la feeñe jamono ci 1939. Foofa itam soxna si foofa la newoon di liggéeyal Yàlla, di wut lu baax, ndax ëtt boo yenniku ñun la soxna Jaara fi la doon liggéeye, soxna Amintaloo fi la doon liggéeye, soxna Fatma Cubb fi la doon liggéeye. Ku fa wàcc faw nga góorgóorlu, mënta ñàkk. Taxawaayam boobee nag feeñ na ci ñaar ñii ko sun borom jox. La Balla Maam Touré doon wax soxna Amintaloo, loola wala bal na ci maam soxna Loo Jóob. Balla Maam Touré daa waxoon soxna Amintaloo ni ko jabootoo ci kër Sëñ Tuubaa de, ñaari doom kott nga fi am. Ni ko waaye bari doom bari bàmmeel dong lay tekki nag, waaye jur ñu ñëpp xam doy na, jur ñu ñëpp xam doy na. Ñaari soxna Loo yii nag suñ borom def na ci barke, taxaw nañ taxawaay bu mat sëkk te rafet, taxawaay bu am solo boo xamante ni ni mat nay fàttali waxtu wu ci nekk. Maam soxna da doon ab muñkat, doon nit ku yaatu dënn te bëgg lu baax, ndax jamono yooyu yi ñoom ñuy ne ci kër, soq ak wal dong nga fa nekk, ak taxani ak rooti, soq wal, ndax ca dàgg ja ngay dem bojji, la nga bojji it yaa koy soqaat ci gënn gi, bu doonee sunguf it sa doolee ko koy def, nga door koo tey cere mu doonub reer. Root yi cay sayaan dong lañ koy defe ji, wala dem ci dégg yu mag yi. Taxani it mooy dem ci àll ba rek takku say yanu. Loolu yi ca lañ ne woon te doon ko defee ci daara nag, njaboot gu bari nekk fa, seen njël di njël lu rëy, nga mën a nekk ak ñoom ci nekkin wu rafet, ndax lay tegtale nekkin wu rafet wu mooy turandoo yu bari yi. Nit bu ngeen ko séqut du la tudde doomam, ndax da du naw sa jikko bay jaxasoog yow, surtout nag koo tane te war koo mën a dimbali ak goneeg ni màgg gi gaawee, nga xam ne du fàtte. Moo tax mag ñi daan wax ni booy lebal lebalal gone, booy saraxe saraxal mag. Loolu gone da dul fàtte. Moo tax soxna Loo noonu la nekke woon foofee ca kër ga. Moom wax na ni jaaroy noppam sëñ Abdou Fatah gisu ko, kon teel naa bàyyi takk, mooy teel naa woon àdduna gannaaw. Kon booba du mag. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax moom 1910 la sëñ Abdou ñëw 39, Kon 29 ans la am bi muy bàyyi takk, amut 30 at. Mu teel a wan àdduna gannaaw. Kon la soxna Aminta loo doon wax ni takkaay tëdd lay tekki, te man tëdd siwuma, dama liggéey si. Bind woowee soxna Loo Jóob mokkal na ko. Yàlla nag loo yeewu yeewu mënoo koo nax, waaye loo dof dof itam Yàlla du la nax. Waaye Yàlla moom du fay ku liggéeyut. Man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Moo tax wala fi wax ni jigéen ju mag joo seen muy dem, bu la neexee wooye ko ndey réccu. Lu tax? Mooy bi njabootam màggee, su fekkee ci lu baax la newoon, rëccu na lu teewoon mu yokk ko ndax ni njaboot gi mel. Su fekkee njabootam daa mel na ne nit, rëccu na ko ndax na njaboot ga mel. Moo tax soxna yi war a góorgóorlu bu baax a baax ci biir néeg yi ñu nekk di fi wut Yàlla, te xam ni liggéeyub ndey añub doom. Yor xaalis teewut a sonn de. Man ngaa yor xaalis ba pare nekk fitna joo xamante ni nii yaa ko toog ci ab forne yéen a yem. Man ngaa gis koo xam ne yorut dara te fu ko nelaw fekk bu tëddee nelaw. Nit ñaa koy yërëm, waaye àjjana biir lay dund moom, amut benn problème, jaaxlewut ci dara. Te mooy li mag ñi wax ni borom ŋàdd yëgut borom pañe. Ki yor ŋàddu gura ci poosam yëgut borom pañe, faale woo ko, ndax moom gura dong la soxla, sa aw ŋàdd ngi ci poosam. Doon nit koo xamante ni sëñ Cheikh jeexalut woon dara, waaye moom mosu koo sonal ci dara. Dund gu tumuranke lañ doon dund, ndax dañ doon wut. Dem nañ sax ba soxna Fatma fekk sëñ Cheikh Mbàkke ni ko jigéen ñi nga wàcc ci àll bi laa bëgg nga jëli leen, ndax àll boobu mu leen bàyyi te moom du toog. Waaye sëñ Cheikh ak mat gi nee da ko fekk soonu, waaye daa jóg toog ni ko yaa leen fa indi woon. Soxna Fatma ni ko déedéet, mu ni ko mënoo leen faa jële, daal di soonuwaat. Loolu moom lañ nekke woon foofa ba njaboot googu gimmi. Njaboot googu yi nag fondation boobu yi lañu am. Li ma waxoon ci njëlbeen rek mooy bu ñu nettali jaar-jaari mag ñi, mooy dañoo bëgg nun ñu roy ci, fexe ba sunu fondation dëgër, ndax sunu borom li mu wax leer na: inna kazalika najziil muhsinina. Yàlla néewul ñooñu dong laa ko jagleel de. Dama bëgg ñu xam ni mag ñi gënuñu nu ci ndey ak baay, yitte ju kawe ak ku mën a fàggu ci lañ gëne. Te mooy faalam bi annama tafa.